Yaakaar ne nekkuma à l'aise. Je suis bien à l'aise. C'est bien. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ziare mbokki taalibe yëpp, di ndokkeel ñëpp, di ñaanal ñëpp, di balu àq ñëpp nag, àq ju ñu yëg ak ju ñu yëgul, lu ñu tey ak lu ñu teyut, ñu ngi koy balu ñëpp. Di ñaan Yàlla sama borom mi boromu njégal mu boole ñu jégal ñun ñëpp. Kaddu yi moom du yàgg, kaddu yi cant ak ngërëm rek lay doon ci mbokki taalibe yëpp. Cant ak ngërëm rek du ko weesu, ndax wax dëgg Yàlla ñëpp war a sant waaye ñun ñoo ci raw, ñëpp war a sant waaye man maa ci raw. Sama cant nag moom ci yéen laa koy tënk te di ko seedeel ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Ginnaaw bi mu ñu joxee ndigal li, ñun ñëpp ñi ko yaakaar ñëpp, mbégam di suñu mbég, Yàlla sama borom dimbale ñu, mu digal ñu, jox ñu, suñu borom jox ñu kattan gi ak wér gi ak tal gi ak man gi, ñu di ko defee nii. Ma nekk fii, ñëpp bàyyi seeni soxla ñëw fekk si ma fi, ànd koog man. Maa ngi koy seedal Seydina Ousmane mi waral sama toogaay bii. Bépp jéego bu waaye seqi ba dugg fii Chikori, Yàlla na ko sama borom ful ci ay ngëneel yu kawe, mu def ko ci ñëpp. Yàlla sama borom saxal ci ñun jàmm te dolli suñuy tawfeex te saxal ñu ci ñu gëm ko te di ko jaamu te bañ koo moy. Lépp loo xamante ni bii jóg nañ jëm ca te sama borom gërëmu ko, Yàlla na sama borom dox suñu diggante ak loola. Lépp lu jóg jëm si ci ñun te sama borom gërëmu ko, Yàlla na sama borom dox suñu diggante ak loola. Yàlla nañu sama borom aar te sàmm nu te suturaal ñu. Sama borom saxal ñu ci yërmandem te bañ ñoo topp ci suñu manqué benn yoon. Yàlla nañu sama borom dimbali. Jàppale leen ma ngi jëmmi Sëñ Tuubaa, ñu ànd góorgóorlu ñun ñëpp rek, ànd góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax a baax, xam li sama borom bëgg ci ñun te mu digal ñu ko, ñu góorgóorlu ci suñu kem kattan, góorgóorlu xam li sama borom bëggul ci ñun te tere ñu ko, ñu góorgóorlu ci suñu kem kattan, muñ ko te ànd kooku dal te ànd kooku nag di ko sant, buñ ci tàyyi, buñ ci sonn. Ngeen xam ne àdduna ci ñett yi rek laa leen ko tënkaloon. Diggante bi nga xamante ne bi yaa ngi ñëw ci àdduna, mënoo dara, dañ lay manal di la man-manal ba nga dem ba manal sa bopp. Diggante bi ngay manal sa bopp ba bi ngay tëlewaat nag, lu ñaaw jaru ko te dafa gàtt lool. Diggante bi ngay mane ba bi ngay tëlee dafa gàtt lool, te diggante bi ngay mane mën nga cee am ay gàllankoor, am ci ay ndokk, am ci ay natt yoo xamante ni bi mën nga cee teg sa bopp musiba, ndax nit dana wax ba catu boppam, làmmiñu boppam yàqu ko te du ko xam. Nit dina wax ba làmmiñu nit ñi yàqu ko, wala nit dina wax ba moroomam nitam jëf jëf ci moom joo xamante ni bi saytaane da ko cay jey, ba loolee indil ko gàllankooru àdduna goo xam ne moo tax bu ngeen déggee saa su ne ma naan moytu leen te ngeen muñ te dal. Wallahi dafa am loo xamante ni bii daa saf sap te ku ko maccut, ku tegu ci saw làmmiñ mënoo xam guuba. Mën nañu moytandiku bu baax a baax, moytandiku leen ak tooñ, bu leen tooñ, ndax képp kuy tooñ kenn mun laa wutal gàllaaj. Képp kuy tooñ kenn mun laa wutal gàllaaj, te tooñ kat baaxut, ndax doomu aadama bi ngay xeeb ba tax nga di ko tooñ, di ko wax wala nga di ko def lu ko neexul, na la seeree ni day bala ngaa faatu sag ruu di tàggoog sa jëm, billaahi wallahi taalaahi da nga xam ne tooñ ñàkkoon koo def moo gën. Tooñ baaxul, bu ñu tooñ kenn ñun, te nañu saxoo rek am yërmande. Lépp lu ñu waay def, buñ ca mënul dara wala buñ ca jéem dara, nañ ko bàyyi ak sama borom rek, te ñun ñu nekk ci suñuy activité. Nañu def ni ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, lu ne dégg na ko, lu ne teg nañ ko, fu ne jaarale nañ ko fa. Waxuma sax nasaraan si de, déedéet, waxuma lim saxoon ak nasaraan si de, ndax loolu natt la bu ko suñu borom teg, doon ko ko liggéeyloo, doon ko liggéeyloo, mu gisoon moom it lu ko jaral lool, mu bëgg ko te mu amoon prix buñ ci teg, mu jaral ko, mu jaayante ko ba dox ci fi mu ci agsi. Waaye waxuma loolu, Digganteem ak doomu aadama yi mu bokkaloon ci àdduna di dund, teg nañ ko ay fitna yoo xamante ni bi moo gën a tar, gën a metti fuuf sax li ñu jàppoon ni nasaraan si fitna lañ ko doon teg. Ndax nasaraan si dañ koo jàpp, yóbbu ko, tàggale ko njabootam, génn ko am réewam. Waaye fitna yi mbokki boppam yi ñu ko doon teg moo gënoon a tar fuuf ci moom. Ndax ki lay mettital te mënoo koo seppi ci sa bopp, mënoo koo tàggaleeg sa bopp, woowu mettit moo gën a metti fopp. Kon yërmande jooju laa bëgg ñu di ko bàyyi xel saa su ne. Ñu bañ a mettital suñu bopp, bañ a mettital suñu mbokk, bañ a mettital kenn koo xamante ni bi dañoo bokk ak moom rek muy doomu aadama ni ñun. Fu ñu teg suñu bopp ci worma ak i teggin, nañ ko fa teg, nañu suturaal ñépp. Yii di xew, dimbali leen ma ngi jëmmi Sëriñ Tuubaa, bu ci kenn bokk. Moo xam liy xew ci réseau yi la, moo xam liy xew ci garan place yi la, moo xam yuy xew te nëbbu la, Yàlla sama borom dara ump ko. Kenn ku nekk ak sa bàmmeel, kenn du fa wettali kenn. Kenn ku nekk sa jëfi bopp ji nga doon jëf ci àdduna ak na nga ko doon jëfe képp, boo liggéey moom la ñuy soppi mu nekk jëmm ñëw ci nekk sa biir bàmmeel bi. Te kenn ku ci nekk ci ñun, bu ñu la tegee ci kuusu bàmmeel, jëf yépp dinañ ko soppi mu nekk jëf, ñëw taxaw ci buntu bàmmeel bi. Balaa ñu lay yor ci bàmmeel, mu taxaw naan la ma jiitu la mbaa nga jiitu ma. Koo xamante ni bii nag da ngaa bëgg say jëf jiitu la ci sa biir bàmmeel, fexeel ba na nga koy jëfee mu rafet. Te wax naa leen léegi ñett yi fi ne: diggante bi nga ko tëlee, diggante bi nga koy mane, diggante bi nga koy tëlewaat. Gëñ naa ci Xaadimu Rasul lu ko fi jar newul. Du ci wax, du ci jëf. Te jëf lu baax moo gën a yomb. Fi mu ne nii, lu bon boo koy def da ngay sonn lool, ndax fa nga koy defee doo bëgg kenn fekk la, doo bëgg kenn xam ko, doo bëgg kenn gis ko, doo bëgg kenn dégg ko, doo bëgg ñu nettali ko fenn. Te yow mi koy jëfe doo toog fenn ba nettali ko. Te képp kuy def lu baax ku ne, boo sañoon ñu fekk la fa nga koy defee. Kon xam ngeen jëf lu baax moo ëpp solo. Kon nañu sax ci di jëf lu baax te moytandiku safaan. Te ni ma leen koy waxee rek, nañu jombale suñu bopp. Ñu ne allahu akbar ca jàkka ja, ñuy dem di wuti jeneen soxla ju dul dem jaamu ji sama borom ngir jëmmi Serigne Touba. Ndax buñ ne ay murit lañu, yaakaar nañ Serigne Touba suñu diggante ak suñu borom keroog bis penc ci suñu néew doole. Te ñu xam Serigne Touba dunduk àddunaam lim ci daj ngir lislaam taxaw, war nañoo jombale suñu bopp. Waxtu jaamu Yàlla jot, ñu romb ko fa jàll dem di wuti jeneen soxla ju bokk ak jaamu sama borom. Nañu jaamu sama borom te bàyyi caaxaan yi ak tappale yi. Yi ñuy wax yépp ay caaxaan la ak tappale, du dara. Ndigalul sama borom munu fee nekk nga bàyyi ko fi dem di jëfee ndigalul sa morom. Ku ko def nga xam ne nekkoo ci dëgg, te ku koy def nanga ko ba te nga nekk ci li nga xamante ni bi mooy ndigali sama borom yi, nga jiital ko ci sa bopp ba noppi, leneen loo ca teg mu doon sa bénéfice. Waaye nekk ci dëkk bi di kaye kaye ngi ni taxawaal naan nangam ak nangam ak nangam, yooyu yëpp yaa ngi nax sa bopp, yaa ngi sànq sa bopp. Sëriñ Tuubaa, ku dul jaamu sama borom, ku fi bàyyi ndigali sama borom, boo léegee sama borom bàyyi la fa nga nekk. Te ku sama borom bàyyi ci fa nga ne, Sëriñ Tuubaa du la fa fekk mukk. Nañ bàyyi tappale ak caaxaan yi, nañ yóbbu, nañ waxal sëriñ bi lu mu wax, nañ waxal sëriñ bi lu mu wax. Yu bari yu ñuy wax sëñ bi waxu, digalu ko kenn. Te ñun murid yi nag war nañoo gën a dolli ak way, war nañoo gën a dolli pas-pas. Ndax bu ñu demoon ba jamono ba nga xamante ni bi dañ ne woon képp koo xamante ni bi ab murid nga, duñ la permettre nga jàng, duñ la permettre nga liggéey ci administration. Bu ñu demee tey ba loolu yépp Yàlla sama borom teggil ñu ko, ñu naan jigéen lu mu bon bon war naa jur, mën naa jur ab murid wala ab sàmm. Bu ñu demee tey bañ ni lépp benn la, kon ñun ñoo war a gën a santaat sëriñ bi bu baax a baax, te xam ne sëriñ bi naxuñu, lu mu ñu doon wax lépp dëgg la. Kon nañu gën a dolli góorgóorluwaat, sàmmaat suñu bopp. Te yii ma gis murid yi di ko def léegi, xewal ko, bokkul ci ñun, bokkul ci nu ñu Sëriñ Tuubaa yare. Murid boo xam ne loo jóg di ko defal sëriñ bi, àdduna bépp jot ci, ñu koy filmer di ko wane, ku ne di ko puukarewoo, loolu bokkul ci Sëriñ Tuubaa. Loolu duy sutura, duy teggin. Kon maa ngi koy ñaan sama mbokki murid yépp, ku ci amati sa dërëm, ku ci amati sa million, ku ci amati sa milliard di ko yóbbul sëriñ bi, def ko ci sutura ak i teggin ak i worma. Boo ko mënul, téye ko. Boo ko mënul ci ay teggin, nga téye ko. Bu dee dem filmer ko ngir wanewaat ko ngir nit ñi gis ko, kon jëfatoo, jëfatoo ngir Yàlla, jëfatoo ngir sëriñ bi. Da ngay jëf ngir bëti nit ñi, da ngay jëf ngir puukarewu, da ngay jëf ngir wanewu.
Jaru ko. Ñun loolu du suñu jikko, warul nekk suñu jikko. Ab murit lay génn ci poosam di dem cib sëriñam, yoonu ma Sàmba newu ci, yoonu ma Demba newu ci, yoonu kenn newu ci. Sutura ki teggin la war a àndal ju mat sëkk, ndax loolu la ñu Sëriñ Tuubaa yare. Kon loolee laa bëgg ñun ñëpp ñu maase delloo siwaat ko. Ma di ko ñaan sama mbokki taalibe yépp ñu bàyyi loolu, nañ bàyyi loolu, bu ñu ko defati mukk. Bu kenn jëlati sa yéene di ko jox sëriñ bi, ñu di ko filmer wala di ko enregistrer wala di ko teg fenn wala di ko teg nangam. Képp koo xamante ni bii nag, man nag sama bopp laay wax, képp koo xamante ni bii amati nga yéene jooju jëm si ci man, booy ba nga toog, booy ba nga toog, ndax sama borom saa bu ma xëyee mi ngi may jox te wàccu du wax ko kenn. Kon ni may suturaale sama bopp, ku ma mënta suturaale noonu, bàyyi ma ak sama bopp. Du dëgg. Dama bëgg ñu yar suñu bopp ci ay teggin ak sutura ak worma, te bañ bàyyi topp rek distraction yi, lu xew rek ñu importe ñu yóbbaale ñu. Man ba déedéet, man bëgguma ñu mel noonu. Man dama bëgg ñuy yore jikkoy suuf. Ndox loo ci sotti mu nuru loola, waaye suuf moom lakkal, dëbbal, sottil lu weex, sottil lu xonq, sottil nanga, boo ko bàyyee rek mu melaat na melaat. Ab murid dëgg noonu lay mel. Ab murid du yore jikkoy xob. Xob fu ko ngelaw fekk yóbbu ko fa, mën na koo yóbbu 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 nag ba dugal ko foo xamante ni du ko fa génn. Ab murid warut a mel noonu. Ab murid dafa war a constant. Ab murid day yore jikkoy suuf. Kon nañu doon ay murid te jéem a góorgóorlu doon murid bi sëriñ bi tàmm, muy saadix ba, te bàyyi tappale yeeg caaxaan yu bari ak taxawaalu bi ak wax ju bari ji. Di ñaan nag toute la jeunesse sénégalaise ñu dimbale ma ngir jëmmi Sëriñ Tuba. Substance drogue yi nga xamante ni moo dugg ci dëkk bi bari na fi lool. Ngóor jigéen gii ñuy waxit bari na fi lool. Waaye yooyu yépp dara moom bu leen ci kenn. Ku ci nekkit na nga xam ne nekkoo ci lu baax, te yàgg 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 dana yàq sa dund, te boo deewee loolu la dal yaa ko teg sa bopp, ndax yaa nekkul woon ci la nga war a ne. Jéem leen a xam li leen war, ngeen góorgóorlu ci seen kem kattan, ndax ku nekkul ci li la war nekk ci lu la warul, te kenn du nekk ci lu ko warul du ca jële ndam. Bu leen nax seen bopp, te ngeen di ubbi seen bët yi tey xool, te ubbi seen nopp yi di déglu, tey gëstu liñ leen di wax, ndax dëgg la wala ay nax la. Ndax bariwaa na ci ñun ñoo xamante ni bii topp nañ ay wax, ay histoire bu yóbbu seen bopp foo xamante ni bii jàppoon nañ ni foofa la, dem nañ ba ci biir xam nañ ni du foofa, bëgg nañoo dëpp, mënatuñoo dëpp. Kon na ngeen moytandiku, ñu boole ñun ñëpp ñu maase moytandiku bu baax a baax. Maa ngi leen di santaat bu baax, di leen gërëm te di leen ñaanal Yàlla, te di ñaan aussi ngeen jéggal ma lépp loo xamante ne bii rek dox na sama diggante ak yéen ci loo xamante ne bii Yàlla sama borom gërëmu ko,